Man ana kan yun jiikum moo leen di musal mina naari ci sawara xëyri ku may man xiina yashibbu ci waxtu wa dana jàpp alxariixu lakk ga. Man ana kan yu nazifu mooy setal lakum ñeel leen ay diyakum seeni loxo wa tiyaabakum ak seeni yére wa taxaamakum ak seeni ñam. Mu ne bu ak lakk amee luy fay lakk ga ngeen mucc seen alal mucc, man ndox mën a. Ba tey bu seen loxo taqee wala seen yére wala seen ñam wala ndab yi ngeen jëfandikoo bu taqee lu koy setal, xanaa man ndox. Xanaa man xatratul maay maay toq ndox. Sadiqatukum maa di seen xarit, wa xaadimatukum te seen tey seen liggéeykat di seen mbindaan. Faarifoo xam leen fadli sama ngëneel aleykum ci yéen. Washkuroo sant leen ni amatallaay xéewalu Yàlla allazi Yàlla mi nga xam ne sax xarani tàggat na ma lakum ñeel leen. Man daal maay ndox, seen xarit laa bu leen di fajal seeni soxla. Kon nag xam leen li ma leen di defal bu baax a baax te sant Yàlla mi nga xam ne moo ma tàggat ba mën leen a defal loolu may def. Maanil mufradaat. Ur wi danaa màndal, waaye ko ci arwa màndal na rubaax yi bi mooy asxi danaa suuxat ak usilu danaa dindi alxatasha marwa. Aljaafu aji wow mooy alyaabisu aji wow ja allësi ja nga xam ne laa ma adet ndox fii muy nekk ci moom. Mutadaffiqan di aji jiñu mooy mun sabban di aji sottiku bi kasratin ànd ko bari. Xaaxilatun aji wow mooy yaabisatun aji wow laa rabiha déet ñax mu tooy fiiha muy nekk ci moom. Man nga ne ardu saxaar yi suufus àll yi suufus désert yi ardun suuf la xaaxilatun suy aji bekkoor wala suy aji wow. Xaaxila mooy suuf soo xam ne daawa koŋ amoo fa ñax mu tooy. Boo demee désert yi nag suuf si àll yi moom li ci ëpp gis fa mu am ñax mu tooy day jafe. Yashibbu alxariqu mooy yatawaqadu dana tàkk wa yashtailu te muy tàkk. Man nga ne xindama yashibbu saa yu jàppee alxariqu lakk ga fii jihatin ci ab côté minal madinati ci ville bi yaxduru dana teew rijaalul itfaa yi góor yi pompier yi li itfaa yi ngir ak payam ngir ak fayam moom lakk googu. Ci misaal man nga ne bu amee benn côté ci dëkk bi boo xam ne ak lakk dafa am, waa pompier dañuy daldi ñëw di ko fay. Ad darsu assaabiha hachar xiidu milaadi latifata feetuk juddug latifata. Ñoom dañoo aadawoo di feetu seen bisub juddu, maanaam bis bu juddoo woon bu delsee ci déwén si nga xam ne am na ñett ñu feetu ko di ko def noonu ñu wéy nag. Ihtafalat feetu woon na usratuna sunu famille bi am ci démb bi ay di milaadi uxti ci feetu juddug sama mbokk mu jigéen mi latifata te mooy latifa. Innaha naka moom anhat jeexal na àggal na sanataxa atam ma alxaamisata mi ab juróomeel wa daxalat te mu dugg fi saadisati ci moom juróom-benneel ma. Nee na démb sunu famille bi dañ doon feetal juddug sama mbokkum jigéen mi latifa, fekk na am na juróomi at ba mi mu dugg ba di ko feetu mooy mu juróom-benneelam. Ahaddat préparé woon na waalidati sama yaay xaflata iidi milaadi uxti ndajem feetuk juddug sama mbokk mu jigéen mi. Fashtarat te mu jënd mina suuxi ca marché ba maa la nga xam ne Yàlla mu dana war lil xadaa yi ñeel añ. Wa awsat te mu dénk saani xal xalwa aji defar gato añ yes naa mu defar xalwa gato faaxiratan bi aji foor. Wa baxdal xadaa yi ci gannaaw añ xadarat teew na lil bayti jëm ci kër gi sadiqaatu uxti xarit yu jigéen yi sama mbokk mu jigéen mi latifata te mooy latifa li yu shaarik na ngir ñu bokkaale fi iidi milaadiha ci feetuk juddoom gi. Fa qabbalat hunna te mu foon leen wa qabbalnaha te ñu foon ko wa qaddam na te ñu présenté wa qaddam na laxaa ñeel ko hadaaya ay kado wa xalwa ak gato. Lam yan sarif delluwut waalidi sama baay Mooy lam yansarif wañal bi ko wut walidi sama baay li xamalihi jëm ci liggéeyam baxdal xadaa yi ci gannaaw añ ka aadatihi niki abititam mooy ni mu ko baaxoo. Ba li fi nekk sharaka bokkaal ne huwa moom aydan ba tey fii aydi milaadi latifata ci feetu juddug latifa. Ne sama yaay moo waajal feet gi nu mu war a demee. Dafa dem ci marché ba seet li ñu war a soxlawoo ci añ mu jënd ko. Wax itam ka nga xam ne mooy defar xeeti gâteau yi ne ko nga defal nu gâteau bu foor a foor. Gannaaw bañ añee nag sama mbokk mu jëm Latifa ay xaritam tàmbalee ñëw di bokk seeg moom feetu juddoom gi. Buñ agsee da leen di fóon ñu fóon ko, ñu jox ko ay cadeau jox ko itam gâteau. Sama baay nag nee na daraan gont di liggéey waaye bi yoon moom tey gannaaw bu añee ba noppi jotut a dellu ci liggéeyam na mu ko aadoo, dafa toog bokk ci feetu juddug Latifa gi. Kaanat nekkoon na latifatu latifa talbasu di sol siyaabal iidi yérey feet ga, wa kaanat nekkoon na farihatan di aji bég, tuxan ni dana wayantu wa tamraxu te muy maare, tam day dana wey musrihatan mbir muy aji gaaw li tuxaa ñaqa ngir mu doqonteeg walidi sama baay maratan aw yoon, wali tadaxa ak ngir mu teg xalaa xaddi walidati ci lexub sama yaay xublatan ak foon maratan yoon uxra baneen. Latifa dafa soloon yérey feetu gi muy feetu wane ne moom wane ne tey feetu ak juddoom taxoon na mu sol ay yére feet bëgg lool nag di wayantoo ka maare lool, léeg-léeg mu gaaw daal dem tegante doq ak sama baay, léeg-léeg itam mu daal dem fóon sama yaay ca lexam. Axadat naa jël nanu waalidat yi sama yaay ilaa qaaxati taxaami jëm ci saalu lekk ba, fa wajat naa te nu fekk xit xatal xalwa morsob gato ba alfaaxirata ba aji foor, waxaleha te nekk na ca moom xamsu shamahaat juróomi sondeel mustailaat ñu di way tàkk. Waxad kutiba te bindeef na xalal xalwa ci kaw gato ba haadihi xibaaratu bile wax mooy asanatu alxaamisatu li milaadi latifata, asanatu atma alxaamisatu mi aj juróomeel li milaadi latifata ñeel juddug latifa. Sama yaay dañoo yóbbu ca saal ba ñuy lekke, nu fekk fa morso gâteau bu rëy bi nga xamee ne moom la waxoon ci dëkk ba ñu defal ko ko. Dañuy taal nag juróomi sondeel ñuy tàkk mu wane ne kii feetu juróomi at la am. Su ko defee nag gâteau boobu dañuy bind ca kaw, dañuy bindaale ci jëmmi gâteau bi, ñu bind ci kaw asanatu alxaamisatu li milaadi latifata. Xam nga mën ngaa yor rek lu mel ne bonbon mbaa dara am mbind nekk ca kaw, waaw na nga koy jàng ci kaw li ngay lekk, booy lekk lekkaale ko, waaye ñu ngi ko bind moom ci kaw gâteau bi, noonu lañ ci bindee asanatu alxaamisa li milaadi latifa. At fa at fay na latifatu latifa ashamahaati sondeel ya alxamsati ya di juróom bi famiha ak gimiñam, suma taxaana xat topp mu doqonte maxa waalidayha ànd ak yaari waajuram wa rafiqaatiha ak ay kamaraatam, wa asraxate mu gaaw ilee jëm ci man li tuxaa niqani ngir mu doqonteeg man, fa qabbaltuhaa te ma foon ko xaayilan ma aji wax naa ko xiidu milaadiki feetuk sa juddu gi daal mubaarakun lu ñu barkeel la saidun te aji neex la, yaa uxti yow sama mbokk mu jigéen, yaa uxti. Mubaarakun xabar la bu jiitu, saidun naat la ci mubaarakun, xiidu moo nekk mubtada. Dañoo jiital nag xabar léeg-léeg bu ñu ndokkeel dañuy taamu jiital baat yi indi mbégte, moo tax ñuy jiital mubaarakun saidun mu jiitu milaadiki yaa uxti. Latifa dafa fay juróomi sondeel yi mu tegtale ne jeexal na juróomi at, maanaam ci gémmiñam la ëffee juróomi sondeel yi doon tàkk, wane ca ne jeexal na juróomi at ba dugg ci moom juróom-benneel, ñëw doqoonteeg ndeyam ak baayam teganteeg ñoom ay doq ak moroom jigéen yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon. Mu daal di gaaw nee na may itam ñëw ci man daal di teganteeg man doq, mu foon ko ndokkeel ko ci feetu juddoom gile. Likulli waahidin ñeel na kenn ku ne fil usrati ci famille bi yow mu xiidi milaadihi bisub feetub juddoom.
Taxtafilu dana feetu bi ci bis boobu al usratu famille bi fi mihaadihi ca ab randiwoom mooy ca waxtoom. Kama xtafal naa naka nu feetoo am si démb bi aydi milaadi latifata ci feetu juddug Latifa. Ne Latifa daa aaye tey rek ñu daje di feetu ak juddoom, waaye kenn ku ne ci famille bi am nga bis boo xam ne mooy sa bisu judd, boo ci àggee rek famille bi daje feetal la bëgg ci sa feetu juddu. Maanil mufradaat al usratu famille, al hailatu moom la ñuy wax famille. Man nga ne tatarakkabu dana composé woo usratu naa sunu famille min nii ci man wa min walidi ak ci sama baay wa walidati ak sama yaay wa uxti ak sama mbokk mu jigéen wa axi ak sama mbokk mu góor. Soo bëggee wax sa famille man nga ne man de sama famille moom boo boolee ñi ma la bëgg a wax ñooy famille bi, muy man ak sama yaay ak sama baay ak sama mbokk mu jigéen ak sama mbokk mu góor. Ahadda xaroona ñu koy wax préparé mooy hayya a waajal na, ahdara teewal na. Man nga ne ahaddat préparé na alxaadimatu mbindaan mi ak taxaama ñam wa. Tamaraxu bi ñuy wax sigré wala maare mooy yashtaddu dana tar faraxuha mbégteem wa nashaatuha ak activitéem. Bi ne dafa sigré dafa maare mooy bég na lool sawar lool rek. Nik nga ne yalxabu dana fo attalaamiidu élèves ya wa yamraxoona te ñuy maare fii saaxatil istiraxati ci waxtu noppalu wa yu wax récréation. Ad darsu attaamina hachar. Jaddatun ab maamu jigéen xanoonun mu di ab yërëmekat. Lii ñeel na ma jaddatun ab maamu jigéen tar afu moom dana ñëwante bii ci man. Axnaa moo gën a yërëm xale ci man min abi ci sama baay. Ba kullu shay'in te mépp mbir sarra nii moom bégloo na ma. Tadhabu dana dem fii ci moom madhabi sama yoon. Am naa maam mu jigéen moo xam ne dama ñëwante lool, ni mu ma yërëme sax moo raw ni ma sama baay yërëme. Lépp lu ma neex rek mu fekk ma ca. Macha doxoon na abi sama baay yow man ci ab bis ilee jëm ci man misyatal mu addi bi doxinu aji nam ma yar xadbaana mbir mu muy aji mer xadd haddada tëkkoona bi dar bi ca dóor ga wa in lam yadrib ak doonte dóorut falam ajit te amuma lii ñeel ma min mahrabin benn dawukaay maanaam benn laqtukaay minhu ci moom sama baay xayra jaddati ndare sama maam mu jigéen mi. Fa jaxalat nii te mu def ma xalfaha ci gannaawam an joo maa ngi rawe bihaa ci moom wa axta bi te may làqu itam bihaa ci moom. Nee saa baay dafa masa waaxu bis jëm ci man bëgg maa yar mel ne ku ma bëgg a dóor mer lool nga xam ne moom daal bu àggul ci dóor it tëkku na ma ci nar maa dóor. Aw ma nag fenn fu ma làq fu may rek ci sama maam mu jigéen mi, sama maam daal may làq ci gannaawam nga xam ne ci moom rek laa rawe, ci moom rek a tax dóoruñu ma. Waxiya te moom maam mu jigéen mi taqoolu dana wax li abi ñeel sama baay bi la jatil mu annibi ci waxiinu aji yedd naa wayxun ay gore la xoo ñeel xale bi wayxun ay gore li haadal waladi ñeel bile xale al muhazzabi bari buñ bugal. Alam tëkku ndax nekkoo woon tas naaw di def maa li nga xam ne yas naaw mi ngi koy def id kunta ba nga nekkee sabiyan di gone. Sabi nag mooy nekk foofu ndax way wi waaye mooy xabari kaana ji moom. Sama maam dama làq ba noppi di wax sama baay wax yi mu yeddeel naa ko waaw man de yërëm naa gone gi yaa ngi koy metital rek moom day gone rek xanaa xamoo ne yow mii ba nga nekkee gone itam ni muy def rek nga daan def bu tolloo ne yow rek tollu fi nga tollu moom it bàyyi ko. Ahmad Shawqi moo wax loolu. Ba anil mufradaat tar afu dana ñëwante bii ci man mooy taatifu dana ñëwante alayya. Tadhabu madhabi mooy tuwaafiqu ni dana dëppoog man xalaamaa ci la nga xam ne uriidu dinaa ko namm.
Al mahrabu ab dawukaay, al makaanu mooy béréb ba, allazi ba nga xam ne yuhrabu def na daw ilayhi jëm ci moom. Ba tey mën nga koo tuddee maljaun ab làqtukaay. Al mu annibu aji yedd, al muwabbixu mooy aji yedd. Yu annibu dana yedd al muallimu meetar bi at talaamiida élève ya al kusaala ña di way tayeel. Loolu misaal la ci. Ad darsu attaasiha hachar fusoolu sanati saison yi at mi, maanaam yent jamono yi nga xam ne ci at mi climat bi day soppiku bañ xàmmee ko. Fusoolu xaami saison yi at mi arbaxatun yent la. Bihaa yooyu nekk na ci ñoom muxtabarun ab nattukaay wala ak seetlu linnaasi ñeel nit ñi. Chitaawun ab sedd, baaridun bi aji sedd, xaasin bi aji tar. Al amtaaru boo xam ne taw ya tan xamiru danañu xotti danañu yol bu baax a baax bi ci moom. Fatum la uta dee fi feesal fii ci moom abaarun ay teen. Wa tartawi tey màndi fii ci moom shajarun ay garab. Nee na at mi am na yenti jamono yu wuute yoo xam nit ñi xàmmee nañ ko. Benn bi mooy jamonoy sedd. Sedd bi day metti lool, bu dee ñoom nag yooyu jamono day taw taw bu méttee métti. Bu dee sax ci yenn réew yi moom galaas day wàcc ni ki Europe ak fu mel ne foofu daa wuuteeg fii. Taw yu bari nag boobaa teen yi day fees, garab yi màndi ndax taw bu bari bi. Wayet ba am xoo dana ko topp arrabiixu lolli ba ak talxu bi aji boy wala bi aji tàlli. Wa muntazahun ab féexlukaay la, wa muntashirun te waxtu tasaaroo la. Loolu bi nag moom mooy neex ci ñoom lool, moom nañ ko baaxoo tagg lool sax ne seen waxtu féexlu ci àll bi la, waxtu dem ci àll bi la. Fa jawwun jaww lay am daafi un ju di aju nugg, tax yaa dana dundee bi ci moom adduniya àdduna, wa tas dahiru te muy rafet. Loolu it moom nee na day am jaww ju tàng nga weesu sedd bi, bu ko defee nag àdduna si day neex te rafet. Waaye at yi tey dikk as sayfu été koy wax cooroon, du xarrin boroomu tàngaay la, lay sa yus tabaru oo deful muñ, deful mën a muñ alayhi ci moom. Wa yuxsadu te def na góobe fii ci moom alxamxu bele, wayam daju tey ñor ak tamaru meññet ma fii ci moom. Bu dee ci ñoom jamonoy été moom day tàng tàngaay woo xam ne du neex a muñ, waaye nag bu dee ci ñoom bele bi ñuy bay waxtu woowu ci lañ koy góob, xeeti meññet itam ñor. Wa fii faslil xariifi nekk na ci seensoob nawet, nekk na ci jamonoy nawet xama imun ay xiin tabudoo yi danañu feeñ, watan tashiru te ñi tasaaroo. Fa awraaqun am na fa ay xob mu baax sarat yu duñ tasaare, wa nabtun ak gàncax yuxtadaru kook def na ko sukkuraatal fii ci moom. Say bo def ko yuxtadaru ndax daa mel ne dañ koy tëgg jëme ci mafool, al muxtadar sax mooy is mafool mi. Bu dee jamono nawet moom nee na asamaan si day bari ay xiin, xiin yi tasaaroo, waaye bu dee ci ñoom dañuy gis xobi garab yi jëpp di naaw. Bu dee ci ñoom nga gis gàncax gi mel ne day sukkuraat di lax. Fa subhaana lasi tudd naa sellu buur bi nga xam ne yajiw dana dikk min hu tukkee ci moom alxukumu àtte ba wal xadaru ak dogal ba. Waman tey ka nga xam ne axyaa dundale na binaa ci nun adduniya àdduna, fa yuf niihaa tem koy jeexal, wa yaqtadiru te muy sar kàttan. Ngi tudd sellu buur bi nga xam ne lépp rek mooma moo nu bàyyi ci àdduna, nuy dundal àdduna ba keroog mu koy soob nag mu tukkal àdduna lépp jeex tàkk. Maanil mufradaat. Tan xamiru dana yol dana xotti mooy tata saaxatu danañu rot ñoom taw yi bi kasratin ànd ku bari. Ci misaal man nga ne yab daw dana tàmbali almataru taw ba xataraatin mbir muy ay toq, tuma yan xamiru topp dana yol bu baax a baax. Tartaw yi dana màndi mooy tusxaa def na nàndal. Tas dahiru mooy tasiru dana mujj jamilatan di aji rafet. Bu baax sarat nu ñu tasaare mooy manshuratun yu ñu tasaare, mushattatatun yu duñ teqale.
Ci misaal mën nga ne at-tilmiidu elew ba al muhmilu bay aji négligé yatruku day bàyyi adawaatihi ay suteem ay jumtukaayam mu ba'saratan ñuy lu ñu tasaare. Élève bi négligé du xam jekkal jumtukaay yi muy jànge ba lum ca soxla mën koo jël, xanaa day bàyyi rek ñu tasaaroo salfaañoo. Yuxtadaru nag mooy yuqaaribu dana jegenteeg almawta dee. Bi nee nag zahrun tóortóor, muxtadarun mooy rek daabilun bu di aji lax, tóortóor bu lax. Ak darsu alxishroon al atfaalu xale ya kal azhaari ñu ngi mel ni ay tóortóor. Yaa shajaraatul wardi yéen garab bi ward koy wax rose, lakki ñeel na la xadiisul waxtaan hindi bu nekk fi man. Shajaraat da ko jam, waaye ndegam jam bu xelwut la te cee delloo rek damiri jenn jigéen. Lakki ji mu wax bu ko neexoon nag mu ne lakkun na, mu ne yéen garabi roos yi am naa waxtaan ak yéen. Li sëxriki ñeel la sa tóor tóor al muhmarri bi aji xong, xaalonk bi day maas maas ak nekk til waraqi ca xob ya al muxdar yi aji wert. Ñeel na sa tóor tóor bi raihatun xet muxattaratun bu di buñ gëttal, talxatun akub tóor tóor mu nawwaratun bu di buñ tóor tóoral. Garabu roos gi léegi wax naa ko, sa tóortóor yu xong yi te nekk ci xob yi wert yi day amee xet gu neex a neex, te bu tóortóor bi fettee mu rafet lool leer nañ. Law laa yadul bustaani burul ko nag loxol ki toppatoo jardin bi, tarxaaki mi ngi lay sàmm kulla aan ci jëpp jamono, maataaba kon du teey min ki ci yow azahru tóortóor ba, aw faaxa walay bonni min ki ci yow alxitru gëtt ga. Mu ne garab yi ki leen toppatoo kat moo tax ngeen mel ni ngeen mel, rafet lool, tóor tóor, xet gi neex lool. Bu fekkoon amutu ku leen toppatoo du ngeen mel noonu. Kazaaka naka noonee la naxnu nun itam fi sixari ca ndaw ga nushbihu dana nuru azhaara shajari tóortóori garab ya. Mu ne nun gone itam danoo mel ne tóortóori garab yooyu, faaw rek am loxo bu nuy sàmm bu am yërmande yuñ toppatoo. Mooy law laa yedul bul ko nag loxo tarxaanaa bopp dana nu sàmm fayyaadatun loxo bu di ab sotti waa kon xanaanan ci yërmande lama nabat naa kon dunu sax. Lamaa ji laam gi dafa tontu lawlaa ji, maami nekk maam dàq, moo tax kenn du ko sàdda. Lama nabat naa kon dunu sax maay maam dàq la. Zaharan mbir mi mel ne tóortóor, wala nadij naa te kon dunu ñor tamaran mbir mi mel ne meññet. Fal abu baay ba wal um ak yaay ja lanaa ñeel nu aslu taraq yi ñooy cosaanal yéeg wal xanaa ak mbégte wal xanaa ak dundu mu neex. Noog garab yi nooye moo bu fekkoon ne amul woon ndey ak baay boo xam ne ñoo nuy sàmm bari yërmaan di nu toppatoo dunu dem bay mag ba am njariñ. Ba tax mu naa kon dunu sax ami tóortóor dem ba ñor am meññet, mooy rek kon dunu am njariñ. Maanil mufradaat al muhmarru wal muxdaru mooy du lawnin boroom couleur ahmara bi aji xong, wa lawnin ak couleur axdara bi aji wert. Muxattaratun bu di buñ gëttal mooy fiihaa nekk na ci moom raixatul xitri xetu gët, mooy rek raixatuhaa xetam tayibatun aji teey la lu neex la. Tarxaakat na la sàmm mooy taxfazuka na la wattu wata tani te ngay te muy sonne bi ko ci yow. Mel na nga ne alwaalidaani yaari waajur ya yar xayaani danañu sàmm wala daxuma seen doom. Nadij na nadija ak samaru mooy kabira mage na, nadija ñor na ak taxaamu ñam wa mooy tobixa toggeef na ko. Nadija al atfaalu nag xale ya ñor nañu mooy kabiroo mage nañu lañ jullu. Ak taraqi yéeg ak taqaddumu moo di ak avancé, ak tafawuqu ak kawe maanaam jong. Mel na nga ne al mujtahidoona way farlu ña daa iman faaw fi taraqi dañuy nekk ci yéeg jëm ko. Ad darsu alhaadi wal xishroona Fil xadiqati ca jardin ba alxumumiyati bi public. Jardin boo xam ne ñëpp ko moom, ku dikk rek man faa féexlu delluwaat. Fi yowmil ahadi ci bisub dibéer almaadi bi aji wey, taraafaqa àndoonte woon na Ahmadu Ahmad wa Idris ak Idris ilal xadiqati jëm ci jardin ba alxumumiyati bi public, alwaaqixati bi aji tàbbi mooy bi aji nekk fii dawaaxil madinati ci banlieue dëkk bu mag ba. Banlieue mooy pegg dëkk ba, mooy këree ca pegg ba. Jamhu daaxiyatin la. Waqad taafa te wër na ñoom ñaar bi jihaatil xadiqati ci wàlli jardin ba. Wa waqafaa te ñu taxaw bi qurbi axwaadil miyaahi ci wetu bassin yi ndox ya wala ci wetu mbalkay ndox ya. Fastam taxaa te ñu bànneexu bi manaziriha ci ay xoolukaayam aljamilati aji rafet. Bisub dibéer bee ñu weesu, Ahmad ak Idris dañoo àndante woon dem ca jardin public ba nekk nag ca banlieue yi dëkk bu mag bi, maanaam bii jardin moom defuñu ko ci pénc mi, dañ koy def ca pegg dëkk ba. Bañ demee nag ñu doon wër côté jardin bi, jot nañoo taxaw ci wetu sax bassin ndox yi, bànneexu bu baax ci xool ni jardin bi rafete. Wala da te neex lahuma ñeel leen ñoom ñaar an yushahida ñu jàkkaarloog maa al fisqiyati ndoxum fontaine ba. Wax wate moom yarqusu daa mel day fecc amaamahuma ci seen kanam. Su ma yan saabu topp dana yolliku xalaa xaafatayil fisqiyati ci ñaari côté yi fontaine bi. Saafiyan mbir mu muy aji sell, xaalisa safaay tey aji sell ak sell. Mu ne bañ jàkkaarloog li ñuy wax fontaine bi, dañ ko wutal teew boo xam ne dañ ko yëkkati ba ca kaw, ndox ma cee génne nag day njëkk a yëkkatiku door a tas. Mu ne nag bañ jàkkaarloog ndox mi noonu muy def ni muy wàccee, nga xam ndox mi day mel ne day baj baj di fecc door a wàcc nag, loolu da leen neex lool. Ndox mi noonu lay njëkk a def nag door a sottiku ci ñaari côté yi, doon ndox mu sell sell sell. Surra bégaleef na Ahmadu Ahmad wa Idris ak Idris li tanaw waxi zuhóori ngir bari façon yi tóortóor ya. Tanawu xeetaloo mooy bari façon. Wa taxaddudi alwaaniha ak limuk seeni couleur mooy bari seeni couleur. Xosoosan rawante naag zuhóoral uqxuwaani tóortóor yi uqxuwaan ñu koy wax jaatoor, wal banafsa ji ak yolet, wal yaasamin ak yaasmin, wal wuróodi ak xeeti rosia al badihati aji yéemu. Ahmad Idris bëgg nañ lool ci tóortóor yu bari yi te wóote ay façon ak couleur yu bari yi te wóote lool, rawante na tóortóor yi nga xam ne moo nekk ci jaatoor ak yoleet ak yaasmin ak xeeti roos yu rafet yi rafet. Tara at faaru na mooy feeñu na li Ahmad ñeel Ahmad wa Idris ak Idris wuroodun ay roos xamraaw yi aji xong bon jiba yoo xam ne yéemu loof na bihaa ci ñoom Idris Idris wa xasamate mu dogu xalaa xat fiha ci seenu wat. Wakaanat te nekkoon nañu baidatan di aji sori an walis ko. Yaf siluha dina leen tàggale an walis ko ma marrun aw yoon axdaru wi aji wert mak suwun wadi wuñu sànge bi rabi ci ñaxum lolli bi. Arrabi lañ koy wax gépp gàncax gu tooy wert, daañ ko wax nag ñax moo xam daa baaxoo sax ci jamonoy lolli. Nasaxaxoo laabiré woon na ko Ahmadu Ahmad an laa yaqtifaha mu bañ leen a wat. Fa asarrate nuuru Idris Idris, nuuru mooy sëgg ci dogu xalaa ra'yihi ci xalaatam. Ahmad ak Idris dañoo xool fële di seen ay roos yu xong. Idris nag na roos yooyu mel neex ko lool, mu dogu ci ne faaw te leen di wat. Fekk nag dañ koo sori nga xam ne bala ca àgg dana jaar ci espace aw yoon woo xam ne dañ caa def ñax mu rafet mu wert ba doo seen suuf si. Ahmad nee na ko woon bul ko wat, mu dogu ci moom faaw dana wat roos yooyu le. Taxattaa jéggi na Idris Idris arrabiha ñaxum looli moomee ba wasalate mu àgg ilaa shajaratul wardi jëm ci garabug roos ga.
Waqtatafa te mu wat waahidatan benn tóor tóor, wa thaniyatan ak bu ñaareel, wa thaalisatan ak bu ñetteel. Wa jasaba te mu xëcc ilayhi jëme ci moom bi xun fin ànd ak tar ashajarata garab ga. Fan xanat te mu sëgg moom garab gi mooy te mu liis, wa kaadat te mu xawoon tasqutu di daanu. Idris ba mu àggee jéggi ci ñax mu tooy moomu ba àgg ca garabu roos googee, daa watt ab tóor tóor, dellu wattaat beneen, dellu wattaat beneen, ba noppi nag xëcc garab gi bu baax a baax ak doole ba garab gi liis bay bëgg a daanu. Wa fi haadihi lahzati ci bile gendiku mooy ci sos waxtu su gàtt, laa xasaxoo gendiku na ko, seetlu na ko xaarisul xadiqati garde ñëpp jardin bi. Fa safara te mu soufflé safiran ak soufflé muus xijan guy aji.